Wama xawa algaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin min alkuffaari anhu ami. Fa sidqu fi lgaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bilgaari min arimi. Nee na wama xawa, tuddalit ba tey, yaani wazkur ma xawal gaar, wala nga ni ba tey ca giñ la la nekk, daan ni wa giñ naa ba teyit maa la nga xam ne xawaa ëmb na ko alxaaru xuntima. Xuntima la mu ëmb, ma ngay nang nam laa duggalaat ci beneen mujiza, mujiza ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam newee ci xuntima. Kooku la na la duggal. Nee na nag wama wa tuddal maa la nga xam ne xawal xaaru, xawaa ëmb na ko alxaaru xuntima, maa xawal xaaru la xuntima ëmb, tudd ko min xayrin ci aw yiw, tamit ci namm sallallahu alayhi wa sallam. Xayru googu, xayru buñ ko waxee dañ ci ne namm lépp luy yiw, waaye mi ngi ci namm sallallahu alayhi wa sallam. Wa min karamin, ak la mu ëmb ci tab, cib tab. Karam mooy tab. Karam nag mi ngi ci namm Abu Bakar ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àndaloon ca gàddaay ga foofe it ca xunti moomee. Waaye ñoom ñaar koo ci jëloon loolu jox kooko mu jëm ci moom, mooy xam xayr, moo xam Abu Bakar la, moo xam, waaye lim ci namm foofu mooy tabek. Moom dafa tabe ba foofu ci tukki boobu da cee yulli alalam, yulli ci yaramam, lépp mu joxe ko ci yoonu Yàlla, moom Abubakar. Waaw, nga xamante ni bañ demee sax bay dugg ci xunti ma, moom moo njëkk a dugg ngir lépp lu fa nekk di lore njëkk koo lor balaa sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu duggee dara loru ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam door a dugg. Te ba mu duggee tamit dafa teg ca ab poojam, ci poojub Abubakar la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg li nga xamante si nii mooy boppam, ne fa di nelaw. Léegi ba nga xamante si nii am na fa benn joxor, te mooy genn kàmb, genn pax moo xam ne paxum jaan la, mu sàkk fa tànkam moom Abubakar ngir dara du fa génn ngir di lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu defee loolu, jaan daa di ko fay màtt. Waaye walam yataxarrak maxaafata an yuqida nabi, waaye yëngatuwut benn yoon ngir matti matti jaan yooyu, ngir bañ a yeesu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba ay rangooñam, wala nga ni bu ca man di doon tamit, ay rangooñam daal di rot sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yeewoo, daan ni ko: maa yubki ka, lu lay jooy? Mu ni lu diqtu, mu ni jaan dafa ma màtt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ci ay tiflil, mu daal di wér. Dañuy nettali ni sax loolu ci moom la doon wéyaale ba faatu, waaye dana nettali beneen arabi boo xamante si ni moo ko posone woon. Lu ci mën di am, loolu ay nettali la. Waaw, moo tax mu ni la ñoom ñaar kon tuddal la nga xam ni moom la kii bi daal di ëmb, moom mooy xunti moom. Xunti moom nag ma nga nekkoon ca suufu Màkka, ca montagne bi ñuy wax Jabalu Thawr. Lam ëmb ci aw yiw tamit ci nam sallallahu alayhi wa sallam, wa min karamin, ak tab tamit ci nam Abu Bakar. Wa kullu tarfin, bépp gis, tarf yaani mooy basar, bépp gis, minal kuffaari, bopp kéeféer yi Makka ya ko doon topp si, amiya, gumbana, anhu, walis gis ko, gis sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar moomee. Waaw, moo tax mu ne la wama xawaa, la mu ëmb alxaaru xuntima, min xayrin, ci yiw tamit ci nam sallallahu alayhi wa sallam, wa min karamin, ak tab tamit ci nam Abu Bakar. Loolee la mu ëmb, amiya, gumbana, anhu, walis gis ko, kullu tarfin, bépp gis, minal kuffaar yi, boobu kéeféer ya nga xam ni ñoo ko doon topp ngir gis ko. Mu teg ca ni fa sidqu, dëggu ga, dëggu moom, waaw, ndax yonente yi misdaaqullah lañ, Yàlla ci ñoom lay jaarale di dëggal ay kawtéefam yooyu. Waaye nee na dëggu ci boppam sax, fa sidqu, léegi nag fa la mubaalaga yam. Nee na sidqu moom mooy sallallahu alayhi wa sallam. Fa sidqu moom ci nam sallallahu alayhi wa sallam, fil gaari, ma nga ca xuntima. Wa siddiqu, dëggalaa kon ba, ndax ya Aboubacar moo doonoon dëggalaa kon bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ koy dàkkantelee siddiq, te moom Abdullah ibnu Xuxaafa la tudd, dañ koy dàkkantale tam, loolu moo siiw ci moom sax siddiq, ndax moom sallallahu alayhi wa sallam lu mu mos a wax mu dëggal ko. Yaa ca Mi'raaj ga yaa ngi koy fàttaliku, ba mu rañaanee moom sallallahu alayhi wa sallam, ba mu xëyee wax ko kufaari Makka yi, dañoo dem daan ni Abubakar ñëwal tey nag, tey moom xanaa tey lu sa waaj wax nga dëggal ko, tey kaay. Ba mu dikkee ñu laaj, mu daaj leen, mu daan ni in qaalahu fa huwa sidq. Mu ni bu ko waxee rek, bu fekkee moom moo wax wax liiru maam moo ko xam diit, waaye bu fekkee moo ko wax rek dëgg la. Waaw, moom lu ci lañ ko dàkkantalee siddiq ba tey. Nee na nag fa siddiqu dëggu ga, te mooy dëggu ci boppam, te sallallahu alayhi wa sallam fil gaari ma nga ca xuntima, wa siddiqu dëggalaa kon ba fil gaari ma nga ca xuntima. Wala nga ni fa siddiqu dëggu te mooy sallallahu alayhi wa sallam, wa siddiqu ak dëggalaa kon ba di Abubakar fil gaari ña nga ca xuntima, lam yari ma deñun, yaani lam yebraxa yarima ci yarima yarimaani la woon. Ñu na nga xamee ni afaalul xamsa buñ koy jëzam, lam gi gis nga day jëzam, dañuy xasaf nuun ga, lam yarimaani, lam yarima, gis nga lam yarima, ñoom ñaar deñuñ di ne foofa. Waxum te ñoom ku faari Makka ya, damir ji ma ngay dellu ca ñoom, yaquluuna ña ngay wax maa bil gaari nekkul ci xuntu mi min aramin ci ahad, aram mooy kenn, ahad kenn néew fi. Waaw, bañ ko yëree lañ fa gis mooy benn jargoñ bu ko lënd ak tàggum pitax. Waaw, ba nga xamante si ni bëgg nañ caa dugg sax, Umayyatu bnu Xalaf dañuy leen ma arbaakum bil gaar, loo leen soxla fii, inna fiihi la ankabuutan aqdamu min milaadi Muhammad. Fii kat ab jargoñ a nga boo xamante si ni moo jiitu sax juddu sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga rek, waaye fa siddiqu dëggu te mooy sallallahu alayhi wa sallam, wa siddiqu ak dëggalaa kon ba di Abubakar fil gaar yi ña nga ca xunti ba lam yarima deñun di fa ne nag. Wahum te ñoom ku fari Makka ya leen doon topp, yaquluuna ñoom ña ngay wax ni maabil gaar yi newut ci xunti bi min arimin kenn kenn nekkul ci xunti mi. Zannu alxamaama wa zannu alankabuuta lam ala xayri albariyati lam tansut wa lam taxumi, waaye wiqayatullahi agnat an mudaafatin min adduruuci wa an aalin min al utumi. Nee na zannu ñoom dañoo njortu, waaw googu damir jooju mi ngi dellu ca kuffaar yi Makka ya, dañoo njortu ni alxamaama pitax mi walam taxu mi mënu fee boof, diggante ba mu géem ne mënu fee nen ba fii boof, te ñoom fekk nañ mu nen fi boof fi, mënu fee nen boof fi ala xayril bariyati ci kaw gën ci mbindeef mënta ne. Wa zannu dañoo njortu tamit ni al ankabuuta jargoñ bi lam tañ suj wala walam lam tuñ saj mënu fee lënd ala xayril bariyati ci kaw gën ji mbindeef ci diggante bi mu génneeg bi mu fi ñëwee. Nee na dañoo jàpp ni loolu mënta ne, waaye ñoom lam yaalamu anna Allaha taala yaxfadu ma shaa min ibadihi bi ma shaa min xalqi, Yàlla mooy wattu ab jaamam am mbindeefam ci leneen ci mbindeefam lu ko soob te nu ko neexit la koy wattoo nam gën a. Waaw, nga xamante li gën a doyee day ci kër ni ko yenn Yàlla doon waxe nag, masalul ankabut ittaxadat baytan wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut. Gis nga xamante ni booy rek bala ni fuuf rek mu wadd, loola Yàlla wattu na ci ab jaamam te ñooña gisuñ ko, waaye ñoom it loolaa leen yéem. Moo tax ñu zonnu dañoo njortu jàpp ni alxamaama ni pitax mii lam taxum munu fee nen. Waaw, taxum googu mi ngi dellu ci li nga xamante ni mooy pitax mi. Wa zannu ñu njortu ba tey al ankabuuta ci ni jargoñ boobu lam tañ suj mënu fee lënd lënd gu mel noonu. Ñaar yooyu yëpp ñu njort ñi mënta ne ala xayril bariyati ci kaw gën ci mbindeef ci diir bi fi am, diir biñ koy topp. Ñoom gëm nañ ni loolu mënta ne. Moo taxoon Umayya ibnul Xalaf dañuy nettali moo doon wax wax jooju, dañuy nettali tamit ni kii waaye Abu Jahl moo doon wax doon naan ci xamadi rek la ko teg, moom ci xamadi laanatullahi alayhi, waaye ci xamadi la ko teg naan fii pitax mi fi ne bokk jargoñ bi fi ne moo fi jiitu juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu lañ jortu, dañu ndax njortu nañ ñi diggante bi loolu mënu fee nekk, ab am pitax nen fi ba fii boofu wala ab jargoñ lënt fi lënt gu mel noonu. Ñoom jàpp nañ ni loolu mënta ne, moom la lay waxal ci bayit boobu. Waaye mu teg ca lu gën loo xamante ni werante amu ci, mu ni la wiqaayatullahi kaaraangeeg Yàlla agna doy na an mudaafatin ci tegale tegale, mudaafa mooy tegale tegale, mina duruuci Ci ay mbubbi koŋ, mbubbi koŋ ya nga xam ne moom la nit ñi aaroo ci jaasi, ci fit, ci kii, ci xare. Nee na tegale leen, tegale leen, tegale leen lu ñu bari bari rek, wiqaayatullahi moom boo ko xësee am, ñàkk a tegale yooyu la doy na la sëkk. Ku Yàlla aar nga aaru. Kon wiqaayatullahi, kaaraange ak Yàlla, ak na doy na an mudaafatin ci tegale min adduruuci ci ay mbubbi kon, wa an aalin ci ak aji kawe minal utumi ci ay la nga xamante si mooy ay tata. Utum mooy alxusuun, jamcu la ci tommatun gi firi xisn. Waaw, xisn mooy tabax bu mag a mag a mag nga xam ne buur yi comme niñ ko daan defee, nga xam ne dara du leen fa mën a fekk, ubbi buntu ba rek, te it dañ cay teg ay garde sax boole ci. Waaye nee na moom ku Yàlla aar, tata yooyee boo ko amut it da nga aaru. Ku Yàlla aar, soo amut ay mbubbi keng yooyu tegalet da nga aaru. Ni kaaraange ak Yàlla moom fu mu dugg ñu xam ni foofa dara nga fa. Moo tax mu ne la wiqaayatullahi, kaaraange ak Yàlla, ak na doy na sëkk an mudaafatin ci tegale min ad-duruuci, dira mooy benn ba, duruuci ci ay mbubbi koŋ, wa an aalin ak aji kawe minal utumi ci li nga xamante ni mooy ay tata.